Billahi allazi la ilaha illa huwa alkarimu alalimu hayaati wa mamaati wa harakati wa sakanaati maa sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Mubaaraku libtidaa'i maymuunu lintihaai muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaahu saada fi salaati ala xayri saada.
أعوذ بالله من ميلي لغير رضا ومن سدودي عما سن أو فرضا. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu wér-wér, di leen siyaara. Am yéen ju sell ju mag dikk fas yéene àggale liggéey bi nga xam ni sumboon nañ ko te mu aju woon ci xasida gu màgg googu di Muxaddamatul Xidma fi salaatu ala nabi rahma ak miftaahu saada fi saada ala xeyri saada, bi nga xam ne Serigne Touba wax na ci lu bare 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 bare, te lépp mu tënkee ko ci ay salaatu ala nabi di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni tey dañu commencé ci salaatu bu njëkk bi. Sëriñ bi ne wax ne: allahuma, yow sunu borom, salli, na nga doolu xéewal, ala sayyidina, ci sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, kay Muhammad, addaa kay aji woote, almujaabu, kay aji wuyu. Mu ne yow sunu borom, ñu ngi lay ñaan nga dolli xéewal ak mucc ci sunu sang boobee di Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ne bokk na ci ay turam addaa yi, mooy ki nga xam ne aji woote la, waaye almujaabu mooy aji wuyu, aji wuyu la. Wa sallim, na nga doole xéewal, alay, ci moom, wa ala alihi, ak ñañam ya, wa saxaabi, ak saxaabaame, zawil xabuli, ñay boromu nangul, wa rida, aku ngërëm, wal ijaabi, aku wuyu. Wajaxal, defal, salaati, sama julli gi, haasihi, giile, maskuratan, muy aju sant, la dayka, fi yow, wala dayhi, ak fa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xaaidatan, muy aji wamatu, ilal istiqaamati, di jëmee ci ak njub, wa sawaabi, ak sax ci aw yoon. Amin, Yàlla nangu, yaa rabbal alamin, yaa rabbi, yow sama borom, bi jaahil azimi, ci daraje aji màgg ja. Allahumma, yow sunu borom, salli, na nga doole xewal, ala sayyidina, te sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, wa wasilatina, kay suñu kerkeraan, ilayka, fi yow, fi daarin, ci ñaari kër yi, mooy àdduna alaxira, Muhammadin, kay Muhammad, salaatan, xewal, taxfir, boo xam dana jéggale, lii ñeel ma, bihaa, ci daraja salaatu ya, kulla zanbin, bépp bakkaar, wa tajuudu, dana tabe, lii ñeel ma, bihaa, ci daraja salaatu ya, bi tawbati nasuux, ci tub gu ñu nangu, tub gu sell, min haadal yawmi, ci biir bis, ilaa wafaati yi, ba sama faatu. Wa bi xatti kulli xayin, ak mën a far ñaawteefi bépp aji dund, alaye, ñeel ma, làkk fi yow, yaa karimu, yow aji tedd, yow aji tedd ji. Wa bi taxamuli, ak mën a yenu, kulli xaqin, bépp aq, alaye, ñeel ma, li xeyrika, ci kenn ku yow, an ni wales man, xataa ba nga xam ne laa yabqaa, du des, alaya, fi man, fi dunya, ci àdduna, wala fil axirati, wala ci alaxira géñam, shay un, dara, minal xuquqi, ci aq yi. Watu kafir, na nga fekk, bihaa, ci daraja yi xasida gi, an ni, ñeel ma, kullama, ñeel lépp loo xam ne, alaya, ñeeru na ma, minal aymaani, ci ay ngiñ, wan nuzuri, ak ci nazar, wal iltizamaati, ak i taqoo. Wa taktubu, na nga bind, lii ñeel ma, bihaa, ci daraja xasida gi, sawaaba fi'lihi, yoolu jëf defe ko, bi fadlika, ci sa ngëneel, wa judika, ak sa tabe, wa karamika, sa tedd nga. Sawa an, moo xam, xadayta lii, atte nga loola ci man, al adaam, muy lu sax dàkk, awalam wala taqdi, wala dogaloo ko, ilayka, ci man. Fa innaka, ndax yow suñu borom, akram, yaa gën a tedd, min kulli karimin, ñeel lépp lu tedd. Wala yaduru ko, ta du la lor, zanbu muslimin, maanaam bàkkaarub aji def ci bàkkaar, wa in tajarra, donte ñeme na ko. Wala yan faxuka, te du la jariñ, ijtihaadu mutaaddimin, farlu boromi teggin, wa in baalaxa, te donte matal na. Wa salim, na nga dolli xéewal, alayhi, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa ala alihi, ak ñoñame, wa sahbi, ak saxabaame, tasliman, ak mucc. Taqii ni goo xam ne dana ma fegal, bii, ci daraja jëf fi'la ma, jëf mboolem loo xam ne lam ta'mur ni, digaloo ma ko, bii, ci daraja salaatu fii kitaabika, ñeel sa téere ba, aw fii xadiis rasulika, wala ci sa Waxtaane yenent ba mooy xadis yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Salla Yàlla dul xewal allahu Yàlla taala moom mu kawe mi wala mu yëkkati ko mu alayhi ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam wa sallama ta musal ko, ak wala fii xayrihi ma ci yeneen yu dul ñaar yooyee, minal ilhaami, moo xam ci ilham la. Ilham nag daa bokk ci suñu borom di wenkeñal ay nitam, mooy xam-xam yow leen yu mu leen jox ci bu jamono bu ñu dalloo di tëdd nelaw, Yàlla dina ilham. Ilham xam-xam la bu suñu borom di jox ay nitam. Wa naxwihi wala yeneen yu dul yooyu, min kulli ma ñeel lépp loo xam ne taxus dana jagoo bii ca loola, taxus dana ko jagoo bii ca loola ahlaka saw ñoom. Amin, Yàlla na nangu ñaan bi yaa rabbal alamin, yow borom, yow suñu borom subhanahu wa taala, yow mi borom mi def.
ولا تقطعوا وصل وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه والبجاه العظيم عندك بيني وبين الشيطان وما والاه أبدا.